Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu daal di koy rek doore ak Aya Nakamura mi nga xamante ne rek dafa daal di publier ay photo ci page Instagram am. Photo ya nag, boo ko gisee, Aya Nakamura ma ngi ca sol benn string kase, maanaam taatu neen la gën a jege ku sol yére. Moom Aya Nakamura nag ab chanteuse française la. Moom nag daal di nay attirer attention monde bi yëpp ci ab chanson boobu mu tuddee Djadja. Moom loolu la nag tax na ñu daal di koy rek xàmmee artiste féminine la plus écoutée en France. Moom lañ ko nommé woon. Ci li ko waral nag bokk na ci tube boobu mu génne muy Djadja, nga xamante ni daal dinay am des millions de streams ci plateforme musicale bu àdduna bi yëpp. Aya Nakamura nag daal dinañ ko woon renommée internationale ginnaaw bu mu génnee son boobu di Djadja. Aya Nakamura nag tey ji daal dinay rek defaat mbir moo xamante ni tax na ku ko fàtte woon rek daal di koy rek fàttaliku ak audace bu mu wane, daal di jël ay image yoo xamante ni daf ko mélanger ak ay comédie, daal di koy rek publier ci page Instagram bi. Waaye nag ma nga ca sol string, daal di ci aj ay loxo, di def ay manière, génn ay fer. Aya Nakamura nag daal dinay rek xëccaat sensibilité monde bi yëpp à travers photo yi nga xamante daal dina koy publier. Ay fansam également si différentes régions yëpp daal dinañuy rek like yi tamit commenter commentaire yu positif par rapport ak li nga xamante ni mooy publication bu mu def. Ñu jàll ci leneen, mu nekk ab clash entre ki nga xamante ni moo di One Lyrical ak Ngaaka Blindé. One Lyrical nag moom la kii di Pape Sidi Fall daal di dalal foofu ca 2STV. Mu daal di àdduwaat ci clash bi nga xamante ni amaloon na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni rek moo di Ngaaka Blindé. One Lyrical nag xam le na ni c'était un deal, maanaam ab deal la woon entre ñoom ñaar, ñoo ko waxtaanee ba juboo, ku ci nekk rek génn fa nga mënee. Waaye nag ñoom ñaar, ku leen xam-xam ni ay xarit lañu, ay doomu ndey lañ, dañuy demalante di dikkalante. Li nga xamante ne muy clash bi ñu defante woon ba àdduna bi yëpp jot ci, ku ci nekk naan kii moom mën sa morom, kii moom mën sa morom, c'était un deal. Ñoom ñaar ñoo ko tëggandoo woon, maanaam dañoo bëggoon ab buzz rek daal di koy jaaralante ci clash bi. Ku ne xam na ni nag clash entre rappeur nekk na mbir moo xamante ni daal dinay bëri loolu. Waaye nag ñoom ñaar ñi, kii di Ngaaka Blindé ak One Lyrical, ay doomu ndey lañu. Bu ñu jógee ci Ngaaka Blindé ak One Lyrical, dañuy rek daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Ndax nag Sidi Diop, ku ko xam-xam ko ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, jamono yi ñu weesu rek dañoo amoon ay mbir yoo xamante ni dafa rek daal di jéggi woon day loolu. Waaye Sidi Diop nag, ginnaaw bi nga xamante ni daal di lay woyaat di jaalewaat ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, mu Sidi Diop nee na mi ngi baalu àq Wally Ballago Seck, tey tamit mi ngi koy jàppee ki nga xamante ni rek moo di ab magam bu mbokkal ndey ak baay. Waral nag Sidi Diop daal di toog devant la scène, xam le ni baalu na Wally Seck àq bu baax a baax a baax. Tey tamit mu ne fas yéene nag mettre à terme li nga xamante ni mooy seen waxi sew, seen ñagas-ñagas yi doxoon seen ab diggante. Moo xam le ni Wally Seck li ko dal lu metti loolu la, ndax à l'espace de 3 ans nga ñàkk ci sa wayjur bu góor, bu jigéen ak sa grande sœur. Sidi Diop nag di wéy di mettitlu li nga xamante ni moo dal Wally Ballago Seck. Mu mel ne nag xolub yërmande ba daal dinay jóg, moo tax mu daal di rek ne dafay baalu àq ki nga xamante ni mooy Wally, jël li nga xamante ni moo dox seen diggante, ñagas-ñagas gi yépp nga daal di koy rek dindi ba mu set seppi, daal di sànni teg ko fële, xam ni Wally Ballago Seck magam la te magam lay musa doon, magam la ci ay at, magam la également ci scène musicale. Mu ne kàddu yoo xamante ni kàddu yu rafet la jógee ci Sidi Diop. Ñu daal di dikkaat ci kawteef bi nga xamante ni daal dina am foofu ca diwaanu Thiès, ndax nag dañoo xëyaale foofu ca taaxi kaw, ca marché ngelaw ba rek la ñu yeewu gis papa boo xamante ni mi ngi ay atam mi ngi toll ci 50 at, ñu daal di koy rek faat bakkanam. Kooku le nag moo nekk nijaayu ki nga xamante ni moo di honorable député bu Thiès boobu la di Birame Souleye Diop. Ab nijaayam rek la ñu rek daal di faat ci anam bu mu gën a ñaawee foofu ca diwaanu marché ngelaw bu nekk Thiès taaxi kaw. Noonu daal la ñu xëyee ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañuy faat bakkan foofu ca diwaanu Seras, demaat fa nga xamante ni moo di Thiaroye sur Mer, daal di fay rek faataat yeneen bakkan. Ñu daal di rek xëyee tey ak nijaay Birame Souleye Diop bi nga xamante ni daal dinañuy rek faat bakkanam ci anam bu ñaawa ñaawa ñaaw. Ñu dem fa nga xamante ni moo di Ca Touba foofu tamit ab xale bu ndaw a ndaw a ndaw la ñu rek daal di bett ak benn waay bu yor paaka, mu doon ko jéem a rek di rendi, waaye xale ba heureusement ba dafa daal di rëcc, daal di daw. Moo tax mu daal di génn ci mbir moomu nga xamante ne naroon na ko rek dal. Xale ba nag jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ca l'hôpital ba, foofu lañ ko rek daal di yóbboondi. Ka nga xamante ne moo ko doon jéem a rey nag, ay mbiram kenn xamagu ci lu ni mel, waaye daañu leen ko toppal incha Allah. Mbokk yi, ñu daal di koy tëjee rek wayaat di jaale ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ci way juróom bu jigéen bu ñàkk ni ki samedi bi ñu weesu. Tey ji la mbir ma am 8 fan, ñuy wëy di ko jaalewaat ci nakar bi, di ko ànd ak moom ci nakar bi ak tiis bi nga xamante ni daal dinay rek këpp ci kawam. Équipe Feeling Dakar TV bi yëpp ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax moom Mama Kiné Diouf Diaga, Yàlla yërëm ko comme niñ ko sàkkoo woon rek. Amul 8 fan, amul 40 jours, moo tax nag lépp nekk dans la discrétion. Waaye nag Feeling Dakar TV ñu ngi wëy di rek amal ab njaal bu yaatoo yaatoo yaatu ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, Yàlla may ko xolub muñ. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci seen actualité du jour, di leen jox di daje ëllëg incha Allah ki ne ay actualité. Jërë ngeen jëf.
Déglu leen, jàmm la. Xale yu góor yi déglu leen, waxumbaane yi déglu leen, borom kër yi déglu leen, ngir teggil leen seeni jaaxle, fajal leen seen jàngoro. Yow mi nga xamante ni da nga néew kattan, yow mi nga xamante ni sàkkara buy dellu di tuuti daf la sonal, indil na leen produit bu baax boo xamante ni boo ko jëfandikoo sa aajo daal di faju, kër gi neex, soxna yi daal di kontaan. Bio Samsu 100% naturel, ñoo ngi ko defaree ci ñetti gàncax yu ama am solo. Dafay guddal sàkkara ba noppi di yokku kattan, maanaam ngay sëy bu baax. Góor bi nga xamante ni dafa am sàkkara buy dellu di gën di tuuti rek, boo jëfandikoo produit bi daf koy gën a guddal. Ak seen Bio Samsu, yokk sa sàkkara, guddal ko ba noppi neexal kër gi ba mu neex, lépp ci biir sutura. Ñu ko jël yépp fu mu toll nii ñoo ngi dégg jàmm ci biir kër yi, macha Allah. Bio Samsu di 100% naturel yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ba Kenya. Bio la boo xamante ni dafay yokk kattan, di yokk sàkkara ba noppi di ko guddal. Bio Samsu nga mën ko woo ci 78 708 76 56, 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41, 78 793 29 41. Ak seen Bio Samsu, yokk sa kattan, guddal sa awra, kër gi daal di neex, lépp ci biir sutura. Def leen gaaw seen commande ci 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41. Bu ñu la laajee lu neexal sa kër, mën nga ni seen Bio Sams moo fa jaar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme.